الحمد لله مولي والسفر من كان في أدار أو كان في سفر، ثم الصلاة بتسليم يقارن على الذي مدعو أحيا ذوي الفكار، محمد سيد الأتباع.
Aousubillahi min seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi waxda, wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baxda. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp. Dellusiwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Daxwatul Xaq, ñu di koy amal seen télévision bi ñuy wax Istikhama TV. Tey nag ñu fàttalente ci tomb boo xamante ni tomb bu gàtt la, boo xamante ni jàpp naa ne dina itteel te it agsi nañ ci waxtoom, muy waxtaane ci weer wu teddu màgg wi ñu dugg, muy weeru Tabaski. Weeru Tabaski nag dafa làmboo ay ngëneel yu bari yoo xamante ni sunu Borom moo nu tànnal ngëneel yooyu. Xam ngeen ne Tabaski sunna la, waaye sunna la su dëgër soo xamante ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo nu ko dëgëralal ci ay jëfal ak i meloom. Waaye bala noo àgg ci digg Tabaski rek, xam ngeen ne 10 fan yu tedd yi nuy dugg te nekk ci ta mu tàmbali as diir, 10 fan yooyu dafay 10 fan yoo xamante ni 10 fan yu am daraja la yu lislaam fonk. Ndax 10 fan yooyu suñ Borom mi nga xam ne mooy def ngëneel, daf cee def ay ngëneel yoo xamante ni 10 fan yi daf koo yeyoo te fi benn 10 fan fekk ko fi. Xam ngeen ne 10 bëccëg la, bokkut ak 10 guddi. Guddi yi nga xam ne moo am ci Laylatul Xadar, xam ngeen ne 10 fan yi Laylatul Xadar yu mujj yi mooy yi gën a tedd ci at mi, waaye 10 bëccëg yi mooy 10 bëccëg yi gën a tedd ci bëccëg yi. Lu ci nekk nag da nga cee am njagle goo xamante ni dafa am ci sa biir fukki sa teraanga ju am ci sa biir. Xam ngeen ne 10 fan yi ci la yow ma Arafa nekk, muy bis boo xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ñi nga xam ne dañuy aj ne alxajju Arafa, nee na aj daal mooy bis bi nga xam ne ci la ñuy taxaw Arafa. Te bis boobu ci fii la nekk, ci 10 fan yi la nekk. 10 fan yi nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ciy digle ay ngëneel yu bari, wax ne képp koo xamante ni mën nga cee yokk say jaamu Yàlla, na nga ko ci def, rawatina lu mel ni koor. Ñi nga xam ne nekkuñu di aj, ñooñu yonent bi dafa doo digle ñoom ñuy woor bis yooyu. Ku mën a woor bis yépp nga woor ko, waaye ku ko mënta woor it, bisu Arafa bi na nga ko woor. Bisu Arafa boobu nag moo tax fan yi ëppati daraja. Ni nga xam ne 10 fan yi Laylatul Xadar, 10 fan yi mujj ci koor, daraja ji ci am mi ngi tàmbalee ci daraja yi guddig Laylatul Xadar, mooy ji ci bis bi ci gën a tedd. Xam nga ne boo xooloon tey ci bis yi, bis bi ci gën a tedd mooy bisu Ajjuma. Nga xool weer yi, weer wi ci gën a tedd mooy weeru koor. Nga xool bis yi, bis bi ci gën a tedd mooy guddig Laylatul Xadar. Waaye guddi gi gën, bëccëg gi gën a tedd ci bëccëg yi àdduna bi mooy bëccëgu 10 fan, 9 fan, bis boobu tombeek Arafa. Arafa ren bii nag, Seydina Omar te Arafa ci la diine islaam ci lañ ko collecté. Sunu Borom nenu diine ji mat na tey, wax yonante bi ne ko sa diine ji nga doon jottali mat na tey, yow ma akmaltu lakum diinikum. Bis boobu dafa am benn yaxut bu tase woon ak yonante bi sala Seydina Omar, ne ko yéen di bis boobu nga xam ne seen diine ji ci la mat, bu doon ñu naan ñun dañ koy jàppe feet, dañ koy def feet. Seydina Omar ne ko bis boobu xam naa bis ba, xam naa waxtu ba, xam naa heure ba, waaye lislaam feet ay feet rek taw koo jot. Bis boobu mi ngi tombe woon ak ajjuma, ci la amee woon aj googu ba yonante bi sallallahu alayhi wasallam di aj, man àndoon naa ci ña aji woon. Bis boobu bisu ajjuma la woon. Ren jii tamit Arafa ren ci waa Màkka bisu ajjuma la tombeelaat. Kon bis bi dafa mel ni dellusiwaat na ci, te yonante bi sallallahu alayhi wasallam ci la taxaw ci kanamu saxaaba yi ne leen: "Ndax jotal naa?" Ñu ne ko: "Waa, jotal nga." "Ndax matal naa?" Ñu ne ko: "Yow matal nga, yaa Rasulullah." Yonante bi sallallahu alayhi wasallam nee na bisu Arafa nit ñépp sunu Borom day wax ci hadiisu quddis bi ne: "Gis ngeen sama jaam yi leen ne leen ñu weexe, gis ngeen ne leen ñu fëndee, gis ngeen ne leen ñu fundeegu, xam ngeen lan lan bëgg?" Ñu ne ko: "Ah, ñoom da xamuñu lu nu bëgg." Waaw, mu ne ko: "Xam ngeen lu nu bëgg?" Ñu ne ko: "Waa, xam nañ lu nu bëgg, àjjana lan bëgg." Mu ne ko: "Xam ngeen lu nu ragal?" Mu ne ko: "Sawara lan ragal." Mu ne ko: "Ndax ñoom danoo gis àjjana ba xam lu fa nekk ba tax ñu bëgg ko?"
Ñu ne ko déedéet. Mu ne ko ñoom de buñ ko gisoon dinañ gën a mën a toroxlu, danañ ma gën a mën a ñaan. Mu ne ko ndax gis nañ sawara la fa nekk? Ñu ne ko déedéet. Mu ne ko buñ ko gisoon de danañ gën a jaamu Yàlla te danañ ma gën a sopp, danañ gën a tegu ci yoon ngir wut lu baax. Ndax sawara de daat na leen lenn cendaalul àjjana loo xam ne nit dafa yendu bu dundoon 100 at, benn cendaayu àjjana taxul mu dab loola. Li mu jaamu Yàlla lépp, benn cendaayu àjjana mënu koo jot. Loola mooy dikk ci li yonant bi salaa salaam waxoon ci laylatul xadar. Xam nga laylatul xadar, benn nit boo xamante ni yonant bi daf ko doon waxaa, da ko doon waxtaane ak saaba yi, ne leen am na benn waay boo xam dund na 80, 83 at, musta feebar, mësula wopp, mësula def fenn. Te kooku nga xam ne dafa bokkoon ci bànn Israël, da daan def bu guddee day fanaanee naafila ba bët set, bu bëccëgee mu dem wuti lu mu terale ak njabootam. Saxaaba yi daal di koy ñee lool, daal di ne ay waa ji, sunu borom ne yonante bi neel sa saxaaba yi wàcceel naa leen genn guddi goo xam ne moo gën a màgg 80 at yooyu nga xam ne waa ji dund na ko, ñoom ci genn guddi gi lañ koy am, mooy ina ansalnaahu fi laylatul xadr. Loola nag moo wàccaat ci bis bi nga xam ne moo di bisu Arafa. Arafa nag doon bis boo xamante ni yonante bi salaa salaam nee na sunu boroom day wàcc ak malaaka yi ba jege leen, ne leen lépp lu waay ñaan tey dinaa ko may, lu waay ñaan dinaa ko may. Bis boobu nag ci la juróom-ñeenti fan yooyu nag moom mooy fukki fan yi nga xam ne mooy fukki fan yi tabaski. Fukki fan yooyu mooy fukki fan yi gën a tedd ci bëccëg yi gën a tedd ci àdduna. Waaye laylatul xadar moo làmboo fukki fanam yi mujj, mooy fukki fan yi gën a tedd. Waaye bis ba ca gën a tedd nag mooy bisub laylatul xadar. Bu dee ci bisu ci weer wi nga xam ne weeru tabaski la, bis bi ci gën a tedd mooy bisu arafa. Moo tax bis yooyu nag ñuy wax ne képp ku ko mën na nga ci saxoo di jàng alxuraan, wala ngay def salaatu ala nabi, wala ngay sàbbaal sunu borom. Wax nañ ne borom xam-xam yi sax dañoo wax ne Abu Hurayra nee na da daan dikk ba ci marché bi, fekk waa marché bi ñuy kii, muy sàbbaal sunu borom ndax di ko fàttali ñi nga xam ne ñoo nekk ci marché bi. Ku nekk xam na ne commerçant yi nekk ci marché ñaari seen xel ci jënd ak jaay lay nekk. Waaye yonent bi salaa salaam, Abu Hurayra moom da daan nekk ba fukki fan yooyu jot, muy bëccëg gu nekk mu dikk ci marché bi di wax laa ilaha illa anta subhaana inni kuntu mina saalimin, muy tudd beneen sax benn sàbbaal bu ñuy sàbbaal sunu borom tabaraka wa taala. Looloo tax ñu bëgg fan yooyu ku ko man na nga ci woor, na nga ci saraxe, na nga ci leel, na nga ci def lépp lu baax loo xamante ni lu baax la, na nga ko def ci bis boobu, ndax bis la boo xamante ni dafa lëmboo ay xeeti baax baax yu bare bare. Bis yooyu nag bokk na ci li ma waxoon ne ki nekk fii moom daf koy woor, waaye bis la boo xamante ni saa bu tabaski tàmbalee di jub, weer wi feeñ, dañuy aaye yu bari yoo xamante ni jullit bi da koy def. Ki nga xam ne dafa bëgg a tabaski, dañ koy aaye mu lelli ay weyam, dañ koy aaye mu wat bépp karaw boo xam ne nekk na ci yaramam, du ko wat, ndax dañ koy aaye yooyu yëpp dañ koy aaye. Bis boobu nag sunna sim ci war a jànge mooy li nga xam ne sunu maam Ibrahima la, ci la sunna si jóge. Sunu maam Ibrahima moom la sunu borom wax ne ko nga rey sa doom ji. Ñu bari dana wax ne daf ko ilham, ñenn ñi wax yu la, ñenn ñi gént la. Waaye lu ci mën a am, dana wax ne géntug yonant moom lu dëggu la, maanaam yonant bu gént, lu mu gént rek loola mooy am. Gis ngeen ne Safa ak Marwa sax bi ñu koy daw, bi ñu demee nag ba nga xam ne Ibrahima toog na lu mat 80 at amul doom, ci la ki nga xam ne moo di soxnaam wax ko ne ko dama bëggoon nga jël sama jaam bi muy Xaajara, bu ko defee nga man cee am doom. Bi mu ko jëlee, Yàlla dogal ay fan yu néew wala weer yu néew mu am ci doom, tudde ko Ismaahila. Ismaahila moomu nag bi mu ko juddoo nag ci la fiiraa nga tàmbalee am ci kër gi, ba soxna si xajoowut ak moom. Sunu borom digal Ibrahima ne ko yóbbul sa soxna si, nga yóbbu ko, boo demee na nga ko yóbbu ca Màkka, mooy boo demee fi ñuy def Safa ak Marwa. Bi mu ko fay yóbbu dara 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 nekku fa. Soxna si nee na bi mu dikkee daf ko wax ne ko Ibrahima bàyyi ko fa nekk ak moom benn fan ba ca ngoon nga muy dem. Bi muy dem mu ne ko ndax dag nuy bàyyi fii? Mu ne ko waaw. Mu ne cell. Mu ne ko ku la ko digal? Ndax Yàlla dala ko digal? Ibrahima yëngal bopp bi. Mu ne ko bu fekkee Yàlla moo la ko digal, Yàlla du nu lor, Yàlla du nu lor, du nu seetaan. Xam nga ne kuy soog a am liir bu tooy, doom joo xam ne kii na, nee na fi mu nekk ndox amu fa, lekk amu fa, naan amu fa, waaye sunu borom ci kàttanam foofu la bënne li nga xam ne moo di bis bi nga xam ne fa la ñuy demee Safa ak Marwa, Nga xam ne ndox mi moo doon ball ba loola mooy boo àggee da ngay gis sax ba jonne ne tey sax nga gis ne nin ko defaree, da ngay gis ndox mi di mel ne luy génn ka dem ci li nga xam ne la fa nekkoon sax nekkatu fa, waaye noonu lañ ko def. Mu bokkaat ci benn bis boo xamante ni muy bisu tabaski. Tabaski nag doon loo xamante ni sunna su dëgër la. Daganal nañ ci xar moo ci gën a ragal, wala ñu bari nag danoo wax ne gileem moo ci gën a dagan, moo ci gën a war. Ñenn ñi ne naga ci gën a naga ci topp, ñi ci des na xare ci topp. Waaye nag li nu wax dana wax ne ni Yàlla soxlawut yàpp wi, Yàlla jëf ji la soxla, ndigal li muy digal la soxla. Moo tax seetu ko ci lu rëy, seetu ko ci lu mag, seetu ko ci ndaw. Ndigalal sunu borom daal nga def ko. Ndigal loolu nanga ko ci nekk xam na ne Ismaahila moom lañ bëggoon a rey. Bi ñu ko bëggee rey, sunu borom moo yabal Jibril ne ko demal, boo demee nga wuutul ko am xar. Te fekk na lu ko jiitu sax sunu borom da Ibrahima daf cee diisoo soxna si. Soxna si ne ko lu la ci Yàlla sant def ko. Mu ñëw diisoog doom ji, doom ji ne ko loolu la Yàlla sant na nga ko def, te heure boo koy def na nga takk sama bët yi ba duma la gis, ndax doom ak waajur danoo jege. Wax nañ ne bi mu koy kii sax dafa koo dëpp, jël paaka bi ron ko. Ci la sunu borom yabal Jibril ne ko demal nga yóbbul ko xar mi, loo gaaw gaaw wala loo yeex yeex dina la dégraté boo fexee ba mu rendi doomam ji. Bi mu ñëwee nag ci la Ibrahima sant Yàlla, Ismaila sant Yàlla. Boroom xam-xam yi dañoo wax ne foofu liñ ci war a jàng mooy ndigalul Yàlla ndekete moo mën a aar nit. Ibrahima su defut woon ndigalal Yàlla li, Yàlla dina ko déggaraate. Ismaila bu defut woon ndigalal sunu borom, Yàlla dana ko mën na ko ñu rey ko. Soxna si tamit bu defut woon ndigalal sunu borom mën naa ñàkk doomam. Kon daal kaaraangeel Yàlla mi ngi nekk ci ay ndigalam. Kaaraangeel Yàlla, sëriñ bi daana wax ne man su ma dee defal nit, su ma digalee nit, damay jël ndigal la boole ko. Su ko jëfee, ndigal la day ñëw dellu si ci, dootuma gisati ndigal la, ànd ak moom dem. Su fekkee la ma ko digal defu ko nag, ndigal la mooy dellu si dikk ne ma ak ma booleeloon kat defuma, man dellu si waat naa ci yow. Kon ndigal sunu borom jërut ki. Ñu wax ne dafa am bàkkaar yu rëy ak bàkkaar yu ndaw. Borom xam-xam yi ne déedéet, bàkkaar bu rëy ak bàkkaar bu ndaw amut, ndax Yàlla mi ngay tooñ, Yàlla moom ku mag la, moo tax bàkkaar yépp rëy. Te wolof yi dañuy wax ne boo jëloon benn fepp suuf teg ko, jëlaat beneen fepp teg ko, loolu mooy dem ba montagne mi ñuy wax montagne ul Xuut ak montagne yi ñuy wax ne jabalul Xuxóot. Yooyu yépp li ko indi mooy wenn fepp doj moo am, beneen fepp nekk ca, beneen nekk ca. Li ñuy wax na premier étage, deuxième étage, danoo tegale ay birig ba mu àgg loolu. Kon bul jàpp ne lii ngay def lu ndaw la wala nga jàppe ko lu dul. Benn bi ci des, fitna ji nga xam ne tabaski nag nit ñaa ngi ko ciy tegoo, ndax tabaski danoo wax ne képp koo xamante ni man nga ko, yow la ko Yàlla gàll ci saw loos. Ndax sunna la soo xamante ni nag sunu borom yonante bi salaa salaam moo ko digle woon. Te yonante bi bi mu reyee ñaari xar, dafa rey mel mi ne man tabaskeel naa ko sama njaboot, mi ci des tabaskeel naa ko képp koo xamante ni dangaa ñëw di jullit te amuloo tabaskee, yéene waaleel naa la ci. Moo tax gis nga yéene jullit lu muy jëf da caa war a yéene. Xoola yonante bi ba mu fi nekkee ba noppi yéene waaleel jullit bu ñëwaat bokk ci yéene jooju. Loolu su fekkoon da ko yemale ci yéene bi ñim nekkal wala mu yemale ko ci yéene boppam, kon yéene jooju dog na bu yàgg. Waaye yonante bi ne yéene wal naa ko sama xeet wii fi nekk ak képp kuy ñëwaat rek yéene waaleel naa la ci boo lottee ci ñàkk tabaski. Bu ko defee nag tabaski ñëw na doon bis boo xamante ni Sénégal dafa gàddu événement bi, def ko événement bu rëy rëy, te sunna la. Dëgg la, sunna su dëgër la, waaye du sunna soo xamante ni dañ cee gàllaloo mënut. Li nga man rek la sunu borom teg ci sa dund, la teg ci sa bakkan, waxantuma la loo xamante ni sunna la. Sunna nag mooy lu yonante bi defoon wala lu saxaaba yi def ci kanamam. Sunna nag boo ko bàyyee sax du tax ñu bindal la bàkkaar. Dañuy xam ne def nga loo xamante ni wàccoo nga ak diine, waaye du tax ñu bindal la ci bàkkaar, ndax doonut loo xamante ni dañ koo araamal wala dañ koo kii. Sunna daa doon loo xamante ni daal def gi moom mooy li gën, waaye boo ko ñàkkee def it du tax ñu bindal la ci bàkkaar. Waaye nag sunna moom mooy roy yonante bi. Am na ko mas a dikk ci Sëñ Tuubaa ne ko man de mosumaa wàññi julli wala koor, mosumaa wàññi koor. Sëñ bi ne ko ah, kon de royoo yonante bi, royoo yonante bi. Moo tax li ñu bëgg a jàngale foofu mooy ku royul yonante bi li ngay jëf lépp lu neen la, ndax yonante bi moo fi indi diine ji, moom lañ war a roy ci ni muy jullee, na mu daan lekk. Ba muy wax ne salloo kamaa raxaytumuni nu salli, jullee leen ni ngeen ma gis may jullee, aje leen ni ngeen gis may ajoo, na ngeen aje noonu.
Xam naa jataay bi fii la ñuy taxawal jataay bi, bu ko defee di leen jox daje ci yeneen i jataay. Xam naa waxtaan bi sax taxut mu nosoo na mu war a nosoo, waaye lu ci jub Yàlla la, lu ci dëng man mii la. Sant ñëpp di gërëm. Baaxee moo nekkoon ci caméraman bi, Moustapha Ndiaye moo nekkoon ci montage bi. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
الحمد لله مولي سوى السفر من كان في أدار أو كان في سفر ثم الصلاة بتسليم.